Rahmatullah mbokki patriote yi, maa ngi leen siyaar bu baax. Gars yi génnati nañ di def ay conférence de presse. Yéen xanaa da ngeen a dof, ñun ngeen ko seqal, ñoo leen ëpp endurance, dàq leen a wax, gën leen a xam li xew. Saa bu ngeen génnee di kàcc sénégalais rek ci kàttan suñu borom danañ génn wax ak sénégalais yi conscient yi. Ay nit ñu ñàkk ay valeur, ñàkk jom, lekk xaalis réew ba mu jeex tàkk, ba mu réew ma ne wang, ñu taxawaat di def ay conférence de presse yu dul jeex. État bi moo leen ko may. Ñi ay lacrymogène lañ leen war a dóor ci biir foofu noonu, ñoom ñëpp ñu tasaaroo. Kii di wax nii xaw ma jigéen la, xaw ma bopp kese bii muy wax ay waxi caaxaan. Mansour Faye mi den nag yow xam ne def na njaaxum. Mansour Faye, bu leen fàtte dañoo yëkkati suñu 1000 milliards teg ko ci kawam, jox ko ko.
Naby Vision.
Ñu tere ñu feebar boo xamante ne guddi 20 heures ñun ñëpp ñu dem tëddi, dañu dóor guddeeg bëccëg, dañu poro, dañu torturer, takk loo ñu ay masque ba ñu dagg. Ndakar boobu lépp sàcc suñu xaalis bi lañ doon def. Ñu jël 1000 milliards jox la ko, nga war a rendre compte sénégalais daal, ngeen doo rendre compte sénégalais yi. Xëy di def ay conférence presse dul jeex, woo leen pitax yeeg jinax yi, da ngeen rendre compte sénégalais yi ci nii mbaa ci naa. Xaalis Sénégal bi ngeen ko génne, ñàkk ngeen jom trop nag, ñàkk ngeen jom trop. Waaye sénégalais yi dañ leen a raw. Sénégalais yi conseil xam na ne ci ay caaxaan ci ngeen tënku. Yéen a ngi doog a wax ne ci peuple bi ngeen féete, bi ngeen rey fii xale yi, ku génn wax ngeen naan force reste à la loi, da ngeen reste loi yi réew mi. Bu ci force de l'ordre yi génne, dañuy def, dañuy jàkkaarloog yéen, faire face, ngeen génne xaalisu askan wi. Mansour Faye, bu leen fàtte ne am na ci doom boo xamante ne 1994 la judd, moom moo fi yoroon nag yi nga xam ne bi ñu xaymaa lépp mi ngi toll ci 21 milliards. 2012 la am bac boobu. Fan la jëlee xaalis ba? Papa ma sàcc xaalis réew mi jox ko ko. Ci ay caaxaan ci ngeen tënku. Te ñu ngi fàttaliku lu yàggul bi Macky Sall di doog a toog, Ablaye Wade di génn ànd ak ñoom ma dikkee ñaar concert bi ñu demee ba aéroport, ñoom ñëpp Macky Sall déw na dëpp ne leen Ablaye Wade man lañ may mu voyage, mais yéen ñi des ñëpp dañ leen topp parce que yéen a war a rendre compte sénégalais yi. Xam nga léegi nga xam ne ci ay caaxaan ci ngeen tënku, rendre compte sénégalais yéen a jël ak jëlu leen rek ngeen war di def ay conférence presse dul jeex. Ñun amatuñu benn yërmande ci yéen. Yërmande bi ñu war a am ci yéen mooy ngeen génne xaalisu askan wi, ngeen génn te Yàlla bi ngeen lekk te Yàlla tax. Képp ku leen jàppale sawara mooy sa kër, ndax dañoo waroon a fekk luñ faje, luñ tabaxee hôpitaux, tabaxe ko ay école, xale yi jàng, ñoom ñu ne ko fatix ba pare génnaat di sonal sénégalais yi. Benn sénégalais buy am ci yéen yërmande taxawul ci réew mi laa wax. Te saa bu ngeen kàccee danañ génn waxal sénégalais yi conscient leen ñii ci ay caaxaan ci lañ tënku. Acca nañ leen dox ngeen xool.
Maaleykum, Amad Saliou bu Sonko, ñu ngi leen di ziar, leen jox seen wàccuwaay. Patriote yëpp ñu ngi leen di nuyu. Donc defe naa actualité bi Marème Faye Sall la, moom magam lay plaider fi mu toll nii.
Naby Vision.
Nee na magam da doon dem France, ñu téye ko. Mag ji moom nee na da doon umra ji. En tout cas ay duul a ngi ci biir daal, xaw ma ku ciy duul nag ci ñoom ñaar. Donc Didier Badji, Marème Faye Sall ci réew mi la dëkk. Da ngeen koo rey, dégg naa kooram sax kenn gisu ko, ngeen koo toroxal ba mu ne tot. Famille wu lëmm ngeen détruire, famille wu lëmm ngeen yàq, famille wu lëmm ngeen yàq seen àdduna. Didier Badji, jabaram di ko jooy, dem ba ambassade France di réclamer rey gi ñu rey jëkkëram. Amul benn source de revenu bu leer, muy misère loolu ba faatu fa Yàlla. Doomu Didier Badji yi ngeen rey seen papa, rey seen yaay. Léegi famille boobu yàqu leen seen àdduna. Yéen APR chaque jour da ngeen ñuy confirmer ñun li nu foog ni moom ngeen foog. Muy lan? Muy yéen da ngeen a yaakaar ne seen bakkan yéen ak seen dund moo gën suñu dund ñun sénégalais yi. Seeni bakkan a gën suñu bakkan, seeni der a gën suñu der, seen lépp a gën suñu lépp ñun daal. Yéen waa APR chaque jour loolu ngeen ñuy confirmer. Mariama Sagna ci réew mi lañ ko reyee, dañ koo violé ba pare rey ko. Imam Alioune Badara Ndao keroog bi ngeen koy jël si këram, ni ngeen ko jël see këram keroog, toroxal gi ngeen toroxal njabootam rek doy na waar.
Naby Vision.
Dégg naa patriote bu koy souligner démb bi ngeen di génne imam Alioune Badara Ndao, ab xottu nit ngeen génne, parce que xam nga lan moo tax ay discours am moo leen arrangé wul woon. Te Macky Sall ku ko discours am arrangé wul woon ci réew mii rek dalay sàkkal pexe. Imam Alioune Badara Ndao nga dugal ko kaso, defa ne am nga xelee yaay, dugal ko kaso di ko pompe ay gaz ak ay toxique ay yu kenn xamul ba mu faatu, nga rey ko ci réew mi. Cheikh Béthio fi la nu fekk, am na patriote bu ko souligner keroog. Mariama Sagna bi ma lay wax sànq, ay nervi yéen ak seeni nervi yéen a ko violé ci réew mi ba pare rey ko jigéen.
Yow Marème Faye Sall, ba sa jooy yi anamu ba nga ba ñuy tëj keroog coromaxu Mandela ak liiram, boole koog liiram di ko tëj ci kaso bi. Liir bu am 2 mois, famille wu lëmm ngeen jël leen tëj leen ci kaso bi, mu ànd ak ay bébé yu am 2 mois xaw ma. Booba an sa yërmande ji ak sa jooy ji? Doome xaram ji nga xam ne moo lekk suñuy 1000 milliards. Sénégalais yëpp dajale seen xaalis joxe ko ngir Covid bi, mu ne ko dëndeex moo jóg si. Kii brin marto ak brin lañ waroon a jël teg ko ci digg ndel bi, di ci noq, di ci no jël marto bi di ko noq ci brin bi ci ndel bi ba mu faatu fa yàllaaw. Kii loolu la mérité. Yow li nga mérité mu ngi ñëw, sa jëkkër li mu mérité mi ngi ñëw, Alioune Sall li mu mérité mi ngi ñëw, doomam moom mii li mu mérité mi ngi ñëw, kenn ku ci nekk li nga mérité mi ngi ñëw. Yéen da ngeen a defa ne bakkanu sénégalais yi fawukaay la daal. Yéen tey ñu sa mag bëgg a génn tukki dong kese, ñu arrêté ko, nga ngeen taxaw di wax. Marème Faye Sall, jooyagoo, waxagoo.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Ma ñëw ci Marème Faye Sall. Marème Faye Sall, yow ku ñàkk jom nga.
Naby Vision.
Yow jom amoo ko. Yow Marème Faye Sall, yaa ngi doog reconnaître ne Mansour Faye Sall, Mansour Faye sa mag la. Durant bi ngeen di nekk fii ci régime bi di gérer, di maanaam jiite Sénégal, amul foo mus a taxawee naan Mansour Faye sama mag la, amul. Ak Mansour Faye lu mu def ci réew mi lépp, musoo taxaw ne Mansour Faye sama mag la. Tey na ngay doog a taxaw ne Mansour Faye sama mag la. Ñu bëri tey lañuy soo xam ne yow Mansour Faye sa mag la. Am na ñu bëri ñoo xam ne xamuñu ko woon, tey lañ koy soo xam. Marème Faye Sall, yow nekk nga jigéen joo xam ne nii ku ñàkk personnalité nga. Xanaa xamoo gars yi ñu ngi wax naan Mansour Faye nii dañ ko génne dëkk bi. Yow Marème Faye Sall, yow sa jëmmi bopp waroo génne dëkk bi. Yow sa jëmmi bopp, yow Marème Faye Sall, yow sa jëmmi bopp laa wax, waroo génn dëkk bi yow, parce que lépp lu am Sénégal yow la. Xam nga gars yi naan nu mu tëddi Macky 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 n'est pas dangereux, mais yow yaa dangereuse, yow yaay criminel bi, yow yaay njiit bi, yow yaay dogal, yow ministre yu bëri yaa leen fal. Macky dafa nekkoon affiche nii rek, mais yow yaa nekkoon présidente bi, parce que yaa doon dogal lépp.
Naby Vision.
Bépp ñaawteef bi fi am yow la. Marème Faye Sall, xam nañ lépp, xam nañ lépp. Dañ toog dëxuñu rek gars yi naan Macky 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 Macky, mais lépp lu xew yow la. Tu es très dangereuse yow. Mansour Faye sax deful, yow yaa def. Yow xanaa man moo doon maay bu ma doon maa gars yi duñ jéem sax jàpp naan Mansour, dañuy jàpp Mansour Faye. Yow la ñuy jëm jëli, andi la, dugal la ci kaso bi, tëj la ba damm caabi ji, parce que yow doo nitu dara. Mansour Faye sax kenn jàpp ko, luñ ko wax, luñ ko wax maanaam bu mu gën dëkk bi, te wax nañ dëgg. Am na lu ñu koy toppee, am na lu ñu gis ci moom di enquête, bëgg a enquête bu mu génn dëkk bi, ñu enquête ko, kenn new lañ koy tëj, mais dañ ne dañ koy enquête parce que am na ay dossier bi yoo xam ne ni mi ngi ci loxo justice, donc faw ñu lijjanti loolu, mu leeral loolu. Loolu kese lañ ko wax, nga génn di xaabaabal, génn di wax, génn di yuuxu, jaay doole. Yow yaa ngi soog a xam ne jaay doole am na. Marème Faye Sall, yow yaa ngi doo xam ne jaay doole am na. Ñii jaay ñu doole de, déedéet. Xam nga kan moo doon jaay doole? Yow ak sa jëkkër ak général Fall ak sa doom di Amadou Sall. Yéen ñett ñoon, yéen ñeent ñoon, yéen a doon jaay doole. Xam nga jaay doole mooy lan? Lii du jaay doole de. Li ngeen defoon Ousmane Sonko, loolu mooy jaay doole.
Naby Vision.
Jaay doole nit ki, fekk ko ba biir këram, barricade këram, tëj ko, du génn, ngeen ne du génn. Bëgg a julli ji, du julli ji. Mi naan bëgg a dem marché, ngeen ne du dem marché. Ay jabaram bëgg a génn, ngeen ne duñ génn. Loolu mooy jaay doole. Teg ngeen ko Sonko, Sonal ko, fitnaal ay soxnaam ak ay doom, ay doom sax duñ jàngiwuñu. Loolu mooy jaay doole. Beneen bi, nit ki génn ak otom di dem, ngeen freiné ko, taxaw ne ko doo génn, doo doxantu ci dëkk bi, ñibbil. Loolu mooy jaay doole. Fekk nit ki mu togg otom, nga toj oto bi, toj oto bi tëf, génnee ko ci biir otom, dugal ko oto bu gendarmerie. Loolu mooy jaay doole. Ñëw fekk nit ki, joxoo convocation, joxoo ko dara, tëb biir këram, dugg biir këram, fekk ko ci kanam njabootam, dajj buntu kër gi, jàpp ko, dugal ko, yóbbu ko police, tëj ko sans raison, sans dara. Loolu mooy jaay doole. Loolu ngeen doon def yéen te musoo see wax. Tey ngay soo xam ne dañ jaay doole, dañ jaay doole. Marème Faye Sall amoo personnalité. Yow ku ñàkk personnalité nga, ku ñàkk. Yow déjà da nga am feebar, feebar xel nga am. Yow da nga dof wéroo, yow da nga dof wéroo. Tey ngay doo xam ne ñaawteef am na. Espèce de con, yow ngay dof. Mansour Faye du génn te nii lijjanti ay kotam, lijjanti ay mbiram, te kenn du ci mën dara. Yàlla xam na ko. Yéen ngeen ay doomeraam, yàq réew mi, sàcc alalu réew mi, tas Sénégal, jaay suuf si, caxate caxate fépp, jaay Sénégal. Ah, yaakaar seen maam moom kër gi, ah, yaakaar seen maam moom Sénégal, ah, ñuy wax ngeen ni.
Salaamaaleykum.
Naby Vision.
Ziar ndeysaan, Yàlla mën a àtte. Marème, da ngay wax nga ne foogoon nga ni doo wax ci rajo. Yow commencé goo sax wax, yow ci yuuxu nga jëm, ndax danga fee leblewul dara lu baax yi ak sa jëkkër ak sa famille. Ngay ñi ngi wër 9 mois mënuñoo gis ci moom dara, xaw ma 8 mois. Waa parce que ay sàcc professionnel ngeen. Waaye yéen ñëpp dinañ leen jàpp benn par benn. Gis nga loolu du waa Pastef, demande sociale la. Ñun sénégalais yi ñoo ko demandé Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Looloo tax ñu jox ko sunu carte yi pour yéen sàcc yi ñu nangu sunu alal ji ngeen jël ci ñun, pare ne leen ratt ci kaso bi. Dalaa naqari, deewal, yuuxoogoo, ñàkk jom. Nga ne yow yaa am pour wax. Kenn du génn ci réew mi, yéen ñëpp la ñuy jàpp benn par benn. Lu ci waay logoon di nga ko gokki. Bon, soxor, sàcc, xaraamata njaay yi, reykatu nit yu bon yi ngeen doon. Yàq Sénégal ba mu yàqu ne pëccët daw. Ñu ne sa frère bu mu génn. Ah, tey sa mag nga mën a kaasal. Yow ñaata magu jàmbur la sa jëkkër raylu? Ñaata magu jàmbur la sa jëkkër raylu? Ñaata magu jàmbur la sa jëkkër jooy loolu? Te yow yaa nekk ca biir gemba, yaa nga ca biir mafia ba. Bon ba bëgga dee. Buñ leen nee suba du añ du reer du ndékki, waaye lu mat a sédd la, ngeen yaakaar ne ay waxi kese la. Gisagoo dara, yow yuuxoogoo, yow bon ba bëgg a dee. Cim.
Salaam salaam sama gars yi, vocalu Marème Faye Sall bi ñépp ko déggandoo, naan dëkk bi tàq na jëppee, ñun ñoo ko gisandoor. Bii vocal bu ridicule, man de dama ko déglu di ko dégluwaat, ma ne est-ce que kii Marème Faye Sall la? Pourtant jàpp nañ fi say nit ñoo xam ne ñoo doon guddal di la bëccëgal, ñoom Farba Ngom ak Tahirou Sarr ak les autres, mais mosoo génn wax.
Naby Vision.
Ah waaw waaw, dereeta fort moo tax tey Marème Faye Sall nga génn wax. Mansour Faye di dem aéroport, ñu ne ko doo tukki, moo tax nga génn nii di def sa vocal bu ridicule boobu. Mansour Faye du tukki, di daw parce que rapport da koo épingle. Fàttew ñu ba mu taxawee fii jëndal doomam bu jigéen nag buy jar milliard wala ay millions yi millions. Yow Mansour Faye, rapport da la épingle, gokki leen alalu askan bi. Yow Marème Faye Sall, comme sa frère la, moo tax ngay génn di vocal sa vocal bu ridicule bi, naan ay opposant lañu. Ay opposant wu lan? Opposant xuusma ñàpp, opposant yambar, opposant sans idée, opposant télé média, opposant WhatsApp. Yéen doo leen dara. Yow Marème Faye Sall, ñëpp a waroon wax ba mu des yow. Yow bala ma doon xam ne sénégalais dëgg nga, nga ñëw ñibbi si, ñëw toog Sénégal, nga ne opposant ngeen, ngeen ñëw opposé wu ba ñuy jàpp jeunes yi di tëj, di dammate jeunes yi, di leen torturer, di leen prisonnier. Yow en tant que maire yaa ngi toog, ñu lay interpellé, nga ne tekk, waxoo ci. Ah, tey nga ne sa frère dañ koy jaay doole. Président Ousmane Sonko bañ ko barkaatee buntu këram 55 jours, loolu du jaay doole.
Ngeen fattu waa koñ ba. Président Ousmane Sonko fu mu dem ngeen yónnee seeni ndaw ñuy taxaw di ko surveiller fu ne nag. Loolu du jaay doole. Jàpp jeunes yi, dammati leen, damm seen tànk yi ak seen loxo yi, di leen yóbbu prison. Waaw, tey yow yaa ñëw di wax jaay doole. Yow xam, yow mii xamoo woon jaay doole. Ñu ngi lay xaar nag fii ci Sénégal. Bis boo wàccee fii ci Sénégal, ñun jigéenu Pastef fi ñooy defanteeg yow.
Naby Vision.
Yéen doo leen ay gor, ay jaam ngeen. Parce que soo doon gor yow waroo sax wax ak teraanga bi la sénégalais yi defal. Suñu musaan jàpp jeunes yi ba benn, su musaan am benn jeune bu dee, yow li ñu njëkk a gis ci yow ay bongo maan ngay woo di raatagun di fecc di sabaru, mooy faalewu ma leen yéen sénégalais yi. Tey nag yéen sénégalais yi war ngeen gën a mën a yeewu, parce que ñiy taxawoon fi yoroon suñu gouvernement muy Marème Faye Sall ak président ak jëkkëram musuñu bëgg sénégalais yi. Président Macky Sall musuñu bëgg sénégalais yi. Tey nag war ngeen xippi xool, ngeen xam ne ñii sénégalais yi intéressé wu ñu leen. Magam la ñu téye ne ko doo dem aéroport rek mu nar a crise cardiaque.